Liggéey bi yaatu na parce que man kese defuma ko, maa ak samay boy ñoo koy def. Fii lii di cinq boy ñu ngi fi, ay employé, ñun ñëpp ñoo seq liggéey bi. Waaw, dañuy liggéey bëccëg bi di liggéey guddi gi. Café gi nag Côte d'Ivoire lay jóge wala Guinée. Su ñëwee fii dañ koy traité, après saaf ko. Buñ ko saafee ba pare dañ koy traité waat, door koo def wol, def ko poudre. Bu ko defee poudre, door ko def ci sachet. Am ñoo xam nag dañuy ñëw, poudre bi noonu la ñuy jënd dem def, ñu defar leen sachet, comprendre nga. Café Touba la ak jar. Waaw, des fois am na ñuy def xorom pole, mais du ñëpp ñoo koy def. Ñi ci ëpp daal café ak jar rek la ñuy def, naturel.
Café Touba bokk ci li ñuy gën a jëfandikoo jamonoy weeru koor, moo xam pëndëx bi wala café bi ci boppam. Ñu koy jaay ci mbedd yi wala di ko segg di ko séddale ci biir kër yi ngir ndogu, xëdd wala sax lu jotewul dara ak shawru Ramadan. Ñu demoon seeti ñiy defar café gi, tàmbali ko ci doomu café bi di jóge Côte d'Ivoire, ci saaf bi, wal bi, pëndëx bi ba ci segg bi, maanaam étape yi nga xam ne moo ñeel defar café gi. Fii ci Colobane nag ñi koy defar, boo leen jibee xetu café gi moo lay njëkk dalal.
Machine bi mooy saaf par rapport ak mu njëkk nga xam ne machine manuel lan yoroon. Waaw, léegi nag machine bi lan yor dañ koo changé parce que bii moo gën a efficace te moo gën a gaaw, moo ëpp capacité li muy liggéey. Waaw, ci lan ko changé daal pour di liggéey bii nii. Buñ ko defee ci machine bi, maximum day def 30 minutes, 40 minutes door a ñor, ñu door ko sotti waaw.
Gannaaw saafu café gi nag dañ koy wal ci ay machine. Ñu nemmeeku ci defaru café gi nag ay jéego yoo xam ne ñiy yëngu ci wàll wi ñu ngi koy teg buñ ko méngalee nañ ko daan defare ci ay jamono yi wees.
Man café Touba laay liggéey, dama koy saaf, dama koy wol. Waaw, wol bi nag comme buñ saafee ci machine bi, man maa koy wol bu mu doon sunguf. Waaw, boo ko andee dañ koy saaf, taal ko ak gaz yi, dugal ko ci machine bi pour mu génne ko mu set, ñu mën koo wol, nit ki mën koo jëfandikoo pour mu sell. Barke Seydina Ahmed laa lay waatal, jar kese ak café Touba rek. Waaw, te ku nekk sa bàmmeel rek looy def loo xamante ni di ngay dugg sa biir, na nga ko dugal sa biiru moroom. Man loolu lan xam ne barke Seydina moom ñun Colobane gii ñu ne feete place yi nii amul beneen machine boo xamante ni dañuy jël mboq wala leneen nu rax ko ci. Barke Seydina Ahmed amul fii, billaahi wallaahi. Gis nga café boo ko bëggee xam fi mu toll nii nga koy def, boo bëggee xam ndax café original la, boo ko defee nii du kole moom. Waaye bu amee buñ ko raxee, boo ko defee nii bu mu yàggee boo bayee day kole. Café bu nu rax moo wax la loolu.
Café gi jar rek lañ ko defaree, café ak jar la rek, kenn raxu ko. Suukar bu sell itam dañ ko suukar, ndax am na ñoo xam si tamit ñiy jaay café yi bëri dañuy suukar yeneen suukar yi, ay suukar diabète ak wala yeneen suukar yoo xam wala nga naan ko sa mu andil la ay jafe-jafe. Te café moom boo ko naanee dalaa war a jëriñ waaye warul laa lor. Waaye nag yooyu yëpp ci defarin wa la, ci defarin wa lay doon rek. Waaye café moom bu sellee, maanaam képp ku ko naan da nga ko bëgg, ba ëllëgee da nga ko bëgg a naanaat. Itam da nga xam ne lii maanaam njariñ la ci saayir ak ci baatin.
Moo xam defar bi wala jënd ak jaay bi ñeel café Touba, seetlu bi benn la, moo di rek mujj na doon dëggi dëggi industrie, ñu ci bëri di ci gis seen bopp. Mu mel ni jot na ñu gën a jëmmal secteur bi ba may ko doole, ndax mujj na doon luy jox xëy ndaw yu ci bëri.